Ñëpp xam nañ sama image, xam nañ samay been, xam nañ samay taat, xam nañ samay dàll, xam nañ samay oreilles, xam nañ lépp Sénégal yi, parce que sama style la en fait.
Waaw, parce que yow sa lépp gàtt, waxoon nga ko.
Non,
Ba pare li c'est que xam la mooy doon problème.
Mooy monteer.
Xam la mooy doon Pawlish.
Surtout bu ñuul laa yor. Te ñu monté yu xees bu ñuul kukku laa yor.
Pawlish. Pawlish.
Te ñu monté yu xees ak yu kii.
Pawlish.
Du ma man.
Pawlish, xam la mooy nekk problème bi? Maanaam ñoom bu fekkoon par exemple comme da nga nekkoon Dakar, comme yow demoon nga week-end Saly, maa ba pare ñu ne affaire bi Saly la xewee, léegi day xaw a ñaaw, xel day xaw a ñaaw ci
Sar sama oto rafet gu ma roog naan Pawlish ak Saly, man soo duggee Man
Oto bu rafet lay dawal.
Waaw, si.
soo duggee Saly dañ naan Pawlish dugg na Saly.
Doore bi la wala?
Non.
Waaw, des fois mu laal doore bi, des fois mu laal beneen.
Instant.
Te ba may dem Saly, damaa yor xaalis ba di sama poche. Ma dem pour nekk sama famille, sama yaay, samay rakk, parce que loolu dama koy gëj a dund. Nekk ensemble samay rakk, ah, jël kër gu am piscine, nekk fa ñu mag sama famille en fait. Mais léegi aw ma droit, man aw ma droit dund bien-être ki doon dund ci ñàkk être. Léegi bu ko Yàlla mayee day dund bien-être.
Dëgg la.